Inna allazina ila Sarsara xat xasadu ziyaarati faaraxu daarini aw saara. Su ngeen déggee bayit woowu, xel dem ci gànnaar. Ndigal bàyyikoo na ci Cheikh Mamadul Muntaxa, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Jaar ci sëriñ Amdi Xadi Fall, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Wàcc ci sëriñ Sidi Mbàkke moom Cheikh Mamadul Murtada mi nekkal sëriñ bi gànnaar. Wàcc na ci seenub jigéen, di seen xarit, di seen soppe, soxna maam Issa Mbàkke, présidente fédération Ahlu Café Touba, muy ziyaaru Sarsara. Ren ji nag jàpp nañ ko alxemes 23 ci weeru avril. Départ bi war a doon altene 20 fan ci weeru avril. Ñibbisi bi war a doon 26 ci weeru avril. Képp koo xam ne bëgg naa dem ci ziyaar boobu nga xam ne ren ñu ngi ko dippee sëriñ Abdul Ahad Ibnu Cheikhul Xadim, su gisee suñu vidéo bi mën naa woote ci numéro yi nga xam ne ñu ngi ci nataal bi: 77 141 90 17, wala mu woote ci sama numéro 77 874 39 00, wala mu woo Bàjjan Famaloo su fekkee Dakar lay départ ak li ko wër ci 77 655 47 09. Ay ca murit, ñu ànd dem ziyaari ji Sarsara. Yàlla na suñu borom defal ñu tawféex, ñu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Jërë ngeen jëf.